Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne day dox ci wàllu juboole ay nit, juboole ay nit. Mbokk yi, yaakaar naa ne ku mos naqar wala mettit wi nekk ci xuloo ak meroo ak réeroo, di nga xam ne juboo moo gën xuloo, moo gën meroo, te du moroomum réeroo. Moo tax nag mbokk yi, ñu am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci secret bi nga xam ne day dox ci wàllu juboole ay nit, neexal seeni diggante, rattaxal ko lool. Waaye nag li ci gën a am solo mooy juboo gi day lalu ci kaw ak njub, day lalu ci kaw ak njub. Ndax defe naa ne juboo li muy baax baax lépp nag, bu laloo ci njubadi rek, daray àdduna jaru ko. Kon mbokk yi, képp koo xam ne dafa am jëmm joo xam ne wala jëmm yoo xam ne danga bëgg Yàlla rattaxal seen diggante, danga bëgg Yàlla rattaxal sa diggante ak jëmm jooju wala sa diggante ak jëmm yooyu, ngeen neexoo lool, juboo lool, mane lool. Waaw, moo xam jëmm jooju góor la wala jigéen la, wala jëmm yooyu góor lañu wala jigéen lañu, wala ay góor ak jigéen lañu, nga bëgg Yàlla rattaxal sa diggante ak jenn jëmm ji wala sa diggante ak jëmm yu bari yooyu. Wala sax nga am soxna, bëgg Yàlla rattaxal sa digganteeg moom, bu dee benn soxna la, wala nga am ay soxna, bëgg Yàlla rattaxal sa diggante ak ñoom, muy bu dee ñaari soxna la wala ñett wala ñeent. Wala sax nga am ay doom, moo xam doom yu góor kase la wala doom yu jigéen kase la, wala doom yu rax la, muy doom yoo xam ne ay góor ak jigéen lañu, nga bëgg Yàlla juboole leen, Yàlla rattaxal seen diggante, ñu ànd lool, neexoo lool, déggoo lool, mel ne mburoog soow. Waaw, wala yow mi père de famille bi muy baay ji, wala mère de famille bi muy yaay ji, danga bëgg Yàlla juboole la ak say doom. Mbokk yi, en tout cas daal secret bi daal ci wàllu juboole lay dox, ci wàllu juboole, ci wàllu réconciliation de manière générale ci lay dox. Moo xam sa digganteeg say xarit la, wala say mbokk, wala say dëkkandoo, wala say am di jàmm, wala say soxna, wala say doom, wala ab jàmbur. En tout cas daal, koo bëgg a jubool rek, koo bëgg sa diggante ak moom neex rek, mën ngaa jëfandikoo secret bi. Wala ay nit yoo xam ne danga bëgg seen diggante neex, danga bëgg ñu juboo, man ngaa jëfandikoo secret bi di ci sabablu luy tax ñu juboo, ñu mane seen diggante neex, rawatina nag juboo ga lalu ci kaw ak njub. Lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, kenn du jëfandikoo secret bi ngir lan? Ngir di ci sabablu juboo ak jigéen goo xam ne takkoo ko te fas yéene woo koo takk, waaye danga koo bëgg a fowe dong. Loolu kenn du ko def. Loolu itam lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, ma daal di dugg nag ci secret bi Ana nan lañ koy liggéeyee ak itam nan lañ koy jëfandikoo? Mbokk yi, secret bi lu ñuy bind la, lu ñuy bind la. Soo ko bëggee liggéey, da ngay wut benn feuille, nga daa di njëkk a bind a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim, bismillahi rrahmani rrahim. Bu ko defee nag, nga daa di dem ci ñetti bërëb yu bokkul ci Alqur'an. Bërëb bu ne nga am loo fa jukki bind ko. Mbokk yi, bërëb bu njëkk bi, da ngay dem ca suuratu Zumar. Suuratu Zumar am na saar wu tudd noonu. Nga daal di fay jukki aaya 38, muy verset 38. Verset 38 ca suuratu Zumar moom ngay njëkk a jukki. Loolu nag, ngir leeral ko, danga naan mooy lii may bëgg a wax: Wala in sa'altahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Qul afara'aytum ma tad'uuna min duni Allah in araadani Allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrih aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatih qul xasbiya Allah alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Kon loolu mooy li ngay njëkk a bind ginnaaw audu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Ñaareelu bërëb bi mooy dangay dem ca suuratu Faatiri, alhamdulillahi faatiri samawati wal ard. Suuratu Faatiri, loo fa soxla? Yaa nga fa soxla ñaareelu aaya ba, ñaareelu aaya ba muy verset numéro 2, verset numéro 2 ca suuratu Faatir. Te mooy fi Yàllay waxe naan: maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dih wa huwa al azizul hakim. Waaw, mbokk yi, ñetteelu bërëb bi mooy saaru Quraysh. Saaru Quraysh nag, da ngay bind saar wi yépp ca commencement ba ba ca fin ba, wala ca fa mu doore ba fa mu yem, saar wi yépp. Waaw, saar bi danga koy bind entièrement, complètement, intégralement, danga koy bind ba mu mat sëkk. Te mooy bismillahi rrahmani rrahim, li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata alchitaai walsayf falyacbuduu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu' wa aamanahum min xawf. Waaye mbokk yi, ñetti bërëb yi ngay jukki ci Alxuraan di bind, boo koy bind nag, daa am laneen loo xam ne lu ci jara leeral la. Muy lan? Moo xam aaya 38, muy verset 38 ci suuratu Zumar, wala aaya numéro 2, aaya ñaareel bi muy verset numéro 2 ci suuratu Fatir ak suuratu Quraysh ba mat, yooyu yëpp soo koy bind nag, ci biir mbind mi da ngay yaatal miim yi, miim yépp nag, miim goo agsi rek da nga koy yaatal. Yaatal mooy da nga koy bind bind bu mag, da nga koy bind bind bu mag a mag ba nga xam ne bind dugal ci ay tur dina mën a nekk. Waaw, léegi nag soo noppee miim yooyu nga yaataloon, nga dugal ci tur yi ñi nga bëgg ñu juboo. Su fekkee yow yaa bëgg a jubóog nit, nga bind sa tur ak turu ki nga bëgg a jubool, moo xam sa doom la wala sa soxna la. Su fekkee nag dangaa bëgg a jubóog nit ñu bari, nga bind sa tur, miim gu ne danga cey bind sa tur ak turu ña nga bëgg a jubool. Bu dee juróomi nit la, nga bind sa tur ak turu juróomi nit yooyu. Niki noonu itam, su fekkee nit a la koy liggéeyloo, nit a ñëw ne la: man day sama kër ga moom, sama doom yi de comme dawkat ak muus, muy comme xaj ak muus, juboowuñu dara, manewuñ, déggoowuñ, xuloo, xeex, coow bëccëg, coow guddi, ma bëgg ñu juboo. Nga ne ko: waaw, yow noo tudd? Mu ne la nàngam. Sa doom yi nag ñaata lañ? Mu ne la juróomi nit.
Diw ak diw ak diw. Nga daal di bind turu yaay jooju wala baay jooju nga xam ne moo lay diis di sàkku ci yow nga liggéeyal ko lu tax ak njabootam juboo, nga bind turam ak turu njaboot ga yépp ci genn miim gune nag. Benn miim gune danga cay bind turu ñi nga bëgg a juboole ñépp nag ak nuñ mën a toll. Bu dee ñaari nit la, nga bind turu ñaari nit ña. Bu dee ñett la, nga bind turu ñetti nit ya. Bu dee juróom la, nga bind turu juróomi nit ya. Bu dee 10 la, nga bind turu 10 nit ya ci miim gune nag, ci mboolem miim yi nga yaatal. Mbokk yi, defe naa ne loolu leer na. Waaw, moom daal ñi nga bëgg a jubool wala ñi nga bëgg ñu juboo, nuñ mën a toll rek, da ngay dugal seeni tur ci genn miim gune ci miim yi nga yaatal, ci benn miim bu ne ci miim yi nga yaatal. Soo noppee nag, boo bindee tur yi ci miim yi ba noppi, nga daal di tëjee salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suyga boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, kon defe naa leeral naa secret bi nuñ koy liggéeyee. Mu des nag nan lañ koy jëfandikoo, muy nan lañ koy utiliser. Loolu itam lu jara leeral la. Mbokk yi, niñ koy utiliser am na anam yu bari. Bu la neexee nga sangoo ko, yow mi bëgg a jubóog nit, wala ñi nga bëgg ñu juboo ñépp nga jox leen ñu sangoo ko. Waaw, même su fekkee danga yow yaa bëgg jubóoki nit, yaa bëgg jubóog say soxna wala say doom wala say xarit wala say dëkkandoo, boo dugalee sa tur ak seeni tur ca miim ya, ginnaaw boo bindee aay yi comme ni ma ko leerale woon ba tëj, bu la neexee yow dong yaa koy sangoo. Incha Allah Yàlla dina la juboole ak ñi nga bëgg a jubool, moo xam ay soxna la wala doom wala njaboot. Kon defe naa sangoo am na. Bu la neexee itam nga takk ko. Waaw, nga takk ko, yow mi bëgg a juboo ak ay nit. Soo bindee aaya yi ba dugal sa tur ca miim ya ak tur yi ña nga bëgg a jubool, bu la neexee nga danga koy takk yow, incha Allah di nga juboog ñooña. Bu la neexee itam danga koy suul, maanaam kër goo xam ne ña fa dëkk daal manewuñ, déggoowuñ, day xuloo, xeex, coow rek lañ dëkkee, nga bëgg ñu juboo, nga bind aaya yi, dugal seeni tur ca miim ya, daal di koy suul ca kër ga. Waaw, kon anam yooyu lañ koy jëfandikoo. Nit mën na koo defal boppam, nit mën na koo defal kaneen. Moom daal soo koy defal sa bopp, boo bindee aaya yi fekk daa am ñoo bëgg Yàlla rataxal sa digganteeg ñoom, miim ya nga yaatal dugalal sa tur ca biir ak turu ña nga bëgg Yàlla rataxal sa diggante ak ñoom. Su fekkee kaneen moo la ko diis itam, soo bindee aaya yi ba yaatal miim yi, bindal turu ki bëgg a jubóog ay nit, bind turu ñam bëgg a jubóol ca miim ya. Bu ko defee nag, yow mi bëgg a jubóog nit ki nag, nit ña, yaa koy takk wala nga sangoo ko wala nga suul ko fa nga xam ne ñi nga bëgg a jubóol foofu lañ nekk. Defe naa loolu leer na. Waaye nag su fekkee danga koy takk, su fekkee danga koy takk, dañoo bëgg nga boole kook reenu njàppentaan. Boo koy takk, dañoo bëgg nga boole kook reenu njàppentaan. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Njàppentaan nag, da ngeen di dem ci ñiy jaay garabu cosaan yi rek. Garabu cosaan yi, bu ngeen leen laajee luy njàppentaan, dinañ leen ko wax incha Allah. Kon mbokk yi, dañuy daal di taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njariñ yey gën yaatoo. Jàngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.